Rek ñoom ñooy def nii rek, bu ñu xëyee rek dajal seen mbalit mi rek, bu guddee rek, guddi la ñu koy dajale, bu guddee ñu takk ko dem ñëw teg ko sama buntu kër, waaye bàyyi leen ko foofu.
Wojaate wojaate ku yónni yoon la. Wojaate wojaate, ku ne yeewul xoolal la la wër nga am sa yaay mu ëmb la 9 weer su ko jur la, soo ko tamee danga xamul dama ndey mi dama baay.
Waaye yow looy wut? Lu ma fi wut xanaa liggéey.
Kan moo la fi indi?
Xaw ma ko de, xaw ma ko fi indi.
Ah, di nga ko xam kay. Ku la fi indi?
Mais te ngaa julli sa julli te ba ma.
Sama julli duma ko julli.
Ah, kon toogal foofu di wax ba xam kuy tontanteeg yow fii.
Ah, yow yaa may tontu.
Man?
Waaw.
Xaw ma sa jot sax li may
Ma ne tegal bale gi yow, tegal bale gi.
Bu yaay yooyu sama ndey. Xamoon naa ne mer ba dikkati na. Xamoon naa ne dem si guddi bi mu dikkee fajar teel la ñuy yee.
Lenn de laa leen di xamal, gis nga yow Alimatu, Penda, ah, seen congé jeex na. Yéen moom seen congé jeex na.
Ak yi kër de doom doo fi liggéey.
Fii doo fi liggéey?
Liggéey.
Koo fi jëlee yow?
Maa la fi jële kay. Kër gi yow doo fi liggéey.
Yow de mère, xoolal yow moom mère.
Ma ne yow kan moo la indi ci kër gi laay laaj yow.
Ñi ma fi indi daal mère daal, ñi ma fi indi ñoo fi mën a jëlee, mère du yow moom.
Ñan ñoo la fi indi?
Ñi ma fi indi daal ma fi mën a jëlee.
Dama lay laaj ñu la fi indi.
Foofu daal laa mën a yem ak yow.
Ngelaw de indiwu la fi.
Ah, loolu de xaw ma.
Ah, doo wax ku la fi indi.
Kooku daal yaa xam, waaye man mère. Yow mère julli sa julli ta nga ba ma.
Ma yow doom lu may jullee sama julli?
Julli sa julli daal ta nga ba ma.
Man Ndax li ma gis damaa jaaxal.
Man damay liggéey.
Sa yaay encore. Mère bi xamoon naa ne rek bu ñu bàyyi ñu yeggali suñu grasse matinée. Oh. Ah, mère bi dangay waar.
Da ngaa yab mère bi trop quoi.
Waroon naa toog nag ba lundi sax bokk ndax ñu mën a am suñu dimanche bu tranquille. Ah, li kenn mësu koo gis.
Sama yaay daal li muy compliqué compliqué yëpp, sa yaay ko gënoon a compliqué waaw.
Ak sa yi nga sol nii mel ni koo xam xanaa yow kër ga nga jóge kilifa neewu fa.
Kooku du sa problème.
Sama problème la kay.
Mère
Yow mii yow da xaw ma ku fi liggéey waaye doon yow.
Ah.
Liggéey.
Koo fi jële yow?
Maa la fiy jële kay.
Yaa fi jële.
Fii liggéey dafee musta am.
Kon
ku fii ñëw fii di liggéey fii musu fee am.
Am na fi nag.
Du fi am nag.
Bii nag am na fi tey.
Fii du fi am.
Xaw ma
loolu sama ginnaaw la fi mën a nekke.
Kooku de xaw ma.
Sama ginnaaw lañ ko fi def 3 weer yi ma am àll. Moom la ñu defee lii, mais lii day dañ.
Ah, kon Dangaa amoon 3 weer si àll.
day dañ kay. Kooku du sa affaire, li jënti sa affaire. Xam nga ni yow doo fi liggéey de.
Yow daal mère
Kenn xamul looy nurool nii ak sa yi nga sol nii mel ni lu ma xamul lu mu doon.
Lii ma saf moo tax ma di ko sol.
waaye danga fa dem seet feneen foo tawee waa du
Lii de moo ma saf moo tax ma di ko sol, te bu la leeree ni mënuma fee jëlee rek muy sa jàmm yow.
Yow fii di fi génn.
Yow mère bi compliqué wu rek yow damaa am lu may wax ak yow.
Ma ne Xoolal, xam nga yow lu ma lay yëgal, ma ne nga teg bale gi laa wax yow. Tegal bale gi.
Mère bu la leeree ni yow doo ma fi tegloo bale gi rek muy sa jàmm.
Maa la koy tegloo fii nag ba mu neex yow.
Ñi ma fi indi nag saa bu ñu jógee ni ma tegal bale bi
Ñan ñoo la fi indi? Ñi la fi indi ñooñu laa bëgg a xam.
Mënoo ma fee jëlee.
Kër gi dafa am ñaari borom xanaa.
Loolu de wóoruma.
Ah, war na laa wóor kay.
Wóoruma de loolu.
Ngelaw indiwu la fi, kan moo la fi indi?
Loolu de wóoruma.
Ah, baax na. Ba waa kër gi yow bu ñu yeewoo fii lañ may fekk. Fii luñ fi teg te neexuma dinaa ko dindi.
Ah, xaw ma de bu la neexee bu la neexul daal man daal xaaral sama
Te loolu sax duma ko xaar yow, dinaa seet ba xam yow ñan ñoo la fi indi.
Baax.
Waaw.
Dama yéene.
Dinaa leen yee kay.
Nekku si des na ci yow l'essentiel que man sama liggéey naa ko liggéey ba mat sëkk.
Yeewu leen ngeen ñëw wax ci li ngeen ma indi, xaw ma lii lu mu doon nii.
Su doon sama sago de 3 weeram yooyu dina desaat yeneen 3 weer ndax ñu mën a am suñu jàmm. Oh, bu ñëwee rek elle perturbe tout.
Ñu bàyyi këram gi dem fële ay 6 mois yooyu, 3 weer yam fa def doyu. Su booy yooyu bàyyil mère bi en fait quand même.
Ndax ba ma la fa gisul woon dama daan liggéey normal sama liggéey ba mu jeex dem sama yoon.
Liggéey normal du fa am.
Dem sama yoon.
Normal du mel ni
Waaw, te mais sax dama bëgg nga ba ma. Ba ma Ba ma rek.
la ba. Bawuma la nag.
Waaw, aw ma dara lu may wax ak yow, ba ma tegoo ma fi.
Yéen ñaar yéen a ànd
Foofu rek laa yem.
A jële yow.
Ah, lu tax
Man maa toppatoo sa kër gi, sa kër gu bon gi dafa am dara.
Kër gu bon gi.
Sa kër gu bon gi dara amoo ko, dara amoo ko. Kër goo xam ne amul télévision, amul dara, pare ngay jéem a jaay dosé. Sama xaalis da ngeen ma koy fay.
Yow amagoo foo mën a dugg.
Léegi léegi ngeen may fay sama xaalis ma door a génn, bu dul loolu du ma fi jógee.
Doo fas.
Booy war rek nga sóoraale.
Yow kër gu am télévision nga bëgg.
Man kër gi dama see bëgg dara. Fii ba ma ñëwee gis na nga ni déj si biir ëtt bi ci fajar gi laa xam ne man fii pare naa fi. Fii xam naa duma fi liggéey.
Dinaa ni déj de, ndax dangaa bàyyi ku ne déj seen kër, ñëw fekk ma fii ma ni déj sama biir kër, takkal li nga fi am trop.
Wax ji nan ma jox sama xaalis léegi léegi ma abal leen, loolu ka njër wax bu ñu tegee fii sama xaalis ma abal leen léegi, fii doy na sëkk, dee naa jeex naa yem fii moom. Pare naa su ma gisee sax luy ñëw lu ne naa ko wax.
Jabutu bi day Ma ne jabutu bi Ñi la fi indi Ñi la fi indi nañu ko ci sa fay la nga génn romb ma fii.
Fii moom doy na sëkk. ko teg sama loxo. Loolu ka njërul wax, buñ ko disee fay ma rek ma abal leen sama xaalis sama loxo ma génn àll leen seen kër ma. Fii bëgguma fi dara, fii bëgguma fi dara. Eh, xaw ma lan la, jox leen sama xaalis ma dem sama yoon.
Eh mais dafa laaj lan la.
Bu leen ma laaj lan la, bu leen ma laaj lan la, teg leen sama xaalis sama loxo ma dem.
Ma ne kii ngeen fi indi laa bëgg ngeen génne ko mu romb ma fii këram.
Lépp dégg
Eh yow war ngaa xam ni tamit sama xaalis léegi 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 ñu jox la ko, loolu mënul nekk.
Sama xaalis jox leen ma ko rek.
Soxna,
loo leen mën rek la jox leen ma sama xaalis.
Yow sa morom ngay waxal.
Jox leen ma sama xaalis laa xaw ma ku may wax le, waaye sama xaalis na tegu fii.
Takkal sa bagage yeeg.
Yow ndeke nii nga mel.
Nga génn romb ma fii.
Samay bagage kañ pare na, jox leen ma sama xaalis ma dem sama yoon.
Waaye teelul nag ba ñu am ñu fay la.
Bi ñuy wax ak yow le 5 lañ la waxoon. Te tey la le 22.
La 5 nag duma ko fi xaar tey, sama xaalis fii ngeen koy teg ma dem sama yoon.
Non nijaay, mbir mi dañ koy teg ci yoon de, le 5 lañ waxoon ak moom.
Waaw, may leen ma, may leen ma. Comme que demee na nii ba demee na nii. Léegi dinaa joxe 5000 francs, yow seetal looy joxe, kii lu muy joxe.
Ah, waay,
ñu jox ko xaalisam mu jeex, mu jeex.
Moo gën.
Eh, loolu mënul nekk waay. Ah.
La ma doon réparé man sama super bi. Dinaa fexe ba indi ko, ñu dajale ko, ñu jox.
Fay la ma sama xaalis léegi ñu bëgg la fay léegi, loolu daa mën a nekk.
Léegi léegi lan may fay mbaa duma génn fii.
Waay.
Ma ne kon de yaa ki la fi indi di ngeen ànd.
léegi yaay, yow noppi.
Kon yaa ki la fi indi di ngeen ànd romb ma fii.
Bu la neexee say doom la man boo leen génnee sama yoon nekk ci, waaye man dinaa génn sa kër abal.
Man 2000 laa yor, mais 1000 yi
Sama xaalis léegi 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 laa bëgg ñu teg ko sama loxo.
Non, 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 indi 2000 yëpp, indi 2000 yëpp.
Su may monté nan laay def?
Non, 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 indi 2000 yëpp.
Eh non, joxel joxel rek kii moom, joxel rek kii dem yoonam moo gën a baax, joxel rek.
Indi 2000 yëpp.
Day mat sëkk.
Non, xëy na fii suba di nga am paas, jox ko rek, jox ko.
Damay monté léegi.
Non, jox ko rek indi.
Indi 2000 yëpp.
Ko ni di doyee.
Indi 2000 yëpp.
Jox ko xaalis. Non yaay noppi yaay yow. Eh noppi laa yow tamit ah.
Ndumbe may ñu yow itam, comme que ñu ngi réglé mbir mi. Ñu comme que ñu ngi koy réglé, may ñu rek.
Eh noppi laa yow.
Sa xaalis bi.
Jëlal sa xaalis rek nga dem. Xoolal.
Jeex na tax.
Demal sa yoon.
Sama xaalis.
Léegi wax ji doy na la. Jot nga sa xaalis.
Demal demal demal.
Ma ko wax dama ne maire bi li ko Yow lu ko metti Yaa sama sër gi.
Ok, demal demal, baax na. Waaw, demal. Waay demal waay ah.
Ni càkkaaba.
Yaay yow tamit noppi.
Feneen foo war a jëm nga mel ni golo gu ngas.
Demal sa yoon.
Koo dugg dara du fa am.
Ndumbe jeex na.
Njël du fa am, dara du fa am.
Waay yaay yaa xoolal.
Xoolal wuyu ma fii, yow amuloo dara, yow loo war a wax yow. Yow yaa ñàkk fayda, yow doo nitu dara, yow góor gi matoo dara yow.
Ah.
Boo matoon kër gi du mel nii, yow kër gi lu fi yàqu yow la, ndax yow yaay kilifa ji yàq ci kër gi, su ma fi nekkul yow yaa ma fi war a remplacer.
Ah loolu.
Yaa ñàkk fayda, boo ñàkkuloon fayda du ñu dem naan dañuy jël mindaan di indi ko di ko di ci biir kër gi, mindaan ñetti jigéen.
Ah loolu nga may fay.
Loolu laa lay fayee. Loolu laa lay tontu yow. Loolu laa lay tontu.
Demal toog fee yaay.
Loolu laa lay tontu yow.
Demal toog.
Lii laa lay fayee, yow da ngaa mat dara, da ngay nitug dara yow.
Waa jërëjëf.
Yaay demal toog.
Yaa ko yàq.
Toogal rek yaay ah.
Kër gi yëpp yaa ko yàq.
Waa jërëjëf.
Kër gi yëpp yaa ko yàq.
Toogal toogal rek nag yaay yow tamit nag oh yaay.
Da nga am dara loo Lu mu doon dara sa yaagal yaagal ngay niroog lu ma xamul lu mu
Demal toog, yaa ngi ni sunu lii bi.
Ñàkk fayda booy bëgg a dee. Ñii lan moo fii seen njariñ?
Matinée sunu grasse matinée bi yaa ko yàq yaay.
Ma ne ñii ngeen dajale fii luy seen njariñ?
Yaa yàq sunu grasse matinée bi.
Jóg ak nelaw ak Ñii nañu dem seeti lu ñu def.
Ah toogal waay ah. Yow war ngaa tukki waat ah.
Seen nawle yi dong nga fi nekk.
War ngaa tukki waat rek.
Nga naan da ngeen di wut ay
Waay yaa yàq sunu grasse matinée bi, toogal waay yaay ah.
Grasse matinée bu ko fi grasse matinée cim.
Demal seeti sama war ngaa tukki waat.
Lan mooy grasse matinée? Ñàkk fayda booy bëgg a dee, dajale ay jigéen ñu ne xiib ci biir kër rek, koo ci gis muy noog lu ma xamul lu mu doon, ah wan booy bëgg a dee, añ tëdd naan da ngeen di nelaw, seen morom yi nekk fi di saaf gerte, ñii di lakki beñ, lu ne nit ñi di ko def, ñoom defuñu fi dara lu dul wujjee rek bàngaaral ne lu ma xamul lu mu doon. Yéen yéen a soof ngeen mel ni lu ma xamul lu mu doon, ñàkk fayda booy bëgg a dee.
Bon maa ngi jëli mburu ah.
Doon yéen a ñàkk fayda, ndee leen liggéey ni seen nawla yi, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Man jigéen liggéey laa ci xam, xanaa yéen kenn yaru leen ak liggéey wala fa ngeen nekkoon moom maar de taali ñu nga sonn lañu xam.
Mère Diop.
Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Seen jëkkër ñàkk fayda. Xam nga góor gi gën a bon ci kër àddina nag mooy góor boo xam ne jigéen da koo nopp, jigéen da leen a jiital, benn njariñ amuñu ko, buñ jógee amuñu heure julli, doo toog ba gis kenn kenn kenn.
Waaye yaay ba léegi yaa ngi wax.
Gis nga yow man duma sa morom Assane, duma sa morom, lu tee ba duma wax te kër gi yàqu ma ñëw gis fi loo xam ne bawuma ko fi woon, danaa wax kay.
Yaay liñ fi def aayul moom, defuñu fi dara lu aay.
Defu Fi dara lu ay.
Lan lañ fi def ci fii ci lu ay dara?
Xale bi ngeen fi indi nag.
Ah mais.
Ah, xale bi ngeen fi indi nag.
Mais yaay nag, yow it yaay nag dañoo waroon a noppalu.
Mindaan ci kër gii du fi am. Ñetti jabar ngeen yor ko ci biir kër gi di bind mindaan.
Mais yaay Xaaral yow, kilo mburu laa lay defaral tey ji nga ndékkee.
lan lañ fiy jariñ? Kilo mburu laa lay defaral te ndékki.
Yow yaa ngi tukki ñëw, au lieu nga toog noppalu récupérer, mais nga nekk fi di wax rek.
Récupéré wu ma.
Ay bii meer.
Ah doom de jii doom.
Ay bii meer.
doom yoo xamante ne matul doom. jigéen dong moo leen di not di leen jiital.
Waaye meer meer
Yéen kay doom yéen a manqué.
Gis nga meer, yow yaa dàq musique.
Waaye manqué Gi jeex na.
Meer.
Ñibbi si naa de, maa ngi nii ci biir kër gi.
Ma ni meer yaa dàq musique.
Li ma bëgg rek moo fi am. Li ma bëgg moo fi am. Sama kër gi maa ko moom. Li ma bëgg rek moo fi am.
Waaw.
Ko man def ko, ko mën a romb ma nii.
Looy nekkee yaay?
Xanaa say jabar waroon na yow di ma defaral ndékki. Waaye yow nga naan defaral ndékki. Cim.
Ci Yàlla dëgg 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 daal.
Ñooñu nga tëral ci kaw lal bi. Ñoo waroon na yow di ma defaral ndékki.
Dëgg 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 dëgg, meer yaa mën a xaste. Gis nga sa xaste yi bu ko doon sol ci saako fees naka meer.
Dina fees bëri ko. Li may xaste yëpp yow mi ngi ci yow. Ndax yow da ngaa ñàkk fayda. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Yor ay jigéen koo ci gis dégg nga lax man muy ban ban muy taat bay bëgg a dee. Yéen ngeen mel ni muus mu naan dëwlin. Ah, duñ leen ruyal, duñ leen fonde, duñ leen defal dara.
Mais nag yaay, xale yaa ngi góorgóorlu.
Fayda laa wax.
Ñoo ngi góorgóorlu nag yaay.
Góorgóorlu lu ñuy góorgóorlu, góorgóorlu tëdd wujje tëdd.
Mais
duñu bale, duñu raxas.
Ah.
Nan leen wuti leen mindaan. Mindaan du fi am. Fii moom bu ma fi ñëwee yéen ñëpp ay jóg, ku ci nekk li mu war a liggéey da koy liggéey, ndax dama daan liggéey.
Tey man maay defaral mère ndékki tey.
Dama daan liggéey.
Gis nga yaay wax
Dimbale sa bopp moo gën wax ji.
Man dama daan liggéey.
Waaye yaay, ñu mënoo leen bàyyi, dañ lay sonal rek.
Ay sonal wala ñu sonal seen bopp, wala ñu sonal seen bopp.
Safiyatu.
Ma sonal de.
Tey nen ma aaye ah. Tàmm nga heure bu ma aayee nag nga jël ko lekk, mais bu tey bi moom mënuma la ko bàyyee.
Munoo chaque jour nga aaye. Waaye yow yaa am nen démb.
Mooy seetaan ko noppi rek, bàyyi ma ak moom.
Man maa am dem.
Nga nen démb nga naan tey mun a am.
Yaay ñàkk fayda, dimbali ñu paa bu toll yow nga nekk fi naan tey man maa ay nen.
Ba ci lan?
Mel ni ku yore jabaru ginaar ni ci kaw nit ñi.
Jabaru ginaar.
Mais grand, gis nga leen bi ah. Mun leen Tey ñun ñoo ko moom.
Yow yow naa la boole quoi.
Eh noppi rek yow.
Sama wax du ci bëri yow.
Tey ñu ñoo ko moom.
Mais yow
Xoolal yow yaay caat nen bi yow lañ koy jox, xam nga ne xoolal yow mooy itam doo bàyyi sa yàq tel nen.
Waaye.
Man sama wax da ci dul bëri sax quoi. Yow tàmm nga saa yu ginaar gi nee ne nga foog ni sa jëkkër doo nga bëgg lu neex quoi.
Tey ñoo def boog nag.
Mais
bu ñu tegee benn kii teg benn nga teg ñaar ñu def noonu.
Non, jaral na ma ko, mën nañ ko def quoi.
Nen nen tey.
Mais de toute façon De toute façon Chouboy laa leen di bàyyil, moom dina lijjanti nen bi ba mu leer naññee.
Suba yeewagul sax, xamul sax liggéey gi di réer, yaa ngi dégg te nen bi man mii man maa fi teel a yeewu, nen bi ku ma neex laa koy jox.
Yaa.
Waaye yow waaw bu toll yow nekk di xëccoo ay dimbale ñu.
Eh kan Li nga ci gis ba di ko jox sa jëkkër ji, man moom laa ci seen.
Dañ koy yeefal.
Waaye
En tout cas nen bi moom tey kenn mënu ma leen ko bàyyee. Lu tax ma leen koy bàyyee?
Lekk nga ne lekk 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 ba toll nii nga ba ko moom.
Eh wuyu ma, man attention, man dañ may yafal ah. Dañ may yafal. Soo bëggee ma toll nii da ngay gisee ak Chouboy nga laaj ko nan la may defal.
Nga ay nen nii nen man ku ma neex laa koy jox.
Ali bete bete fas aca.
Eh defal sa ndekki yow. Bëgg lekk bay bëgg a dee. Moom fa mu fekk waxu lekk la
Li wóor boobu wóor mooy nen bi romb seen bëri tey ñoo ko moom.
Gis nga yow xoolal.
Yow dama sangu ji yow.
Sangu ji ba pare. Yow sangu ji ba pare nga ñëw en deuxième position yow.
Ci bu ma bëgg lekk. Mu yee. Eh tey bàyyi man may defal mère bi lekk, dégg nga.
Tegal ko ndékki.
Kër gu fees del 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 ak salte.
Waa yaay ndekkil.
Kenn balewu ko. Waaye yow Safiyatu, yow lan moo tax doo jóg nga bale kër gi? Xoolal kër gi ni mu mel. Xanaa bala ngaa xëy di dendandoo nga mën a li jël xool sa kër gi ni mu mel. Yow seetoo sa nawle buy waxu ñëw dugg ci biir kër gi, wala man aw may nawle. Xoolal kër gi ni mu mel. Ndekki kay bala kaa kenn def fi ngay xool di fi teg sa bët mu set. Waaye kër gu mel nii nga ñëw di taaj ndekki, ñàkk fayda bay bëgg a dee.
Yaay, yaa ngi nekkee.
Maa ngi ndekki.
Biig da ngaa guddee ñëw sax jotu ñoo waxtaan.
Démb oto yi la, oto yi ñoo xawoon a jafe démb bi may ñëw.
Yow xanaa da nga faa guddee jóge?
Bu deewum faa jóge noonu sax, waaye tali bi rek xam nga ak oto yi.
Ah yaay, man bés bu nekk Yàgg naa la ko wax, da ngay bàyyi tukki guddi wóorul.
Boo ñëw circulation.
Warul ci xale sax, waxuma la ak mag.
Tukki guddi mënu ma koo bàyyi Tafa, ndax soxla nu mu la fekkee noonu dañ ngay mën a demee. Ah, affaire lii mënu ma ko woon a bàyyi, lu ma war a dem lijjanti ji la, il faut ma dem lijjanti ko, bu ma ko déggee rek noonu laay mën a demee ah.
Waaw, Tafa moom nan la mujjee ak su koy na?
Ah, alhamdulilah, Yàlla kay def na li ma doon toppatoo foofu yëpp, léegi Yàlla dimbale na, réglé na ko. Waaw, léegi mu nga toog ca këram.
Ah.
Yàlla baax na.
Sant Yàlla, suñ ci toppoon sama nijaay Malle de kenn waxatu ko.
Laa ilaaha illa Malle, Malle de maar de taali kooku de lam bëgg.
Sama nijaay Malle moom dafa tàng torop.
Lam bëgg moom kooku moom ko ku ci ànd ak moom, moom bu neexee Yàlla su koy fii lay del si ñëw toog ci biir kër gi.
Loolu moom du bagage.
Man nag sama doom Sëy laa ko sant, na toog sëy toog foofu ci kër jëkkëram moo ma gënal mu ñëw fii di dajaloo fii, kooku moom bëgguma ko.
wuñ sax.
Ñaanuma ko Yàlla. Yàlla defar na lépp, léegi ma nga fa toog.
Kooku moom dañuy sant Yàlla ci loolu rek. Wante Kaolack tàng na de.
Eh, Kaolack tàng na yooyu kay moom bu guddee maar day taali doo nelaw, bu guddee yooyu moom doo nelaw.
Yow kat dangaa dem rek mel ni ku fi dëkkatul.
Laay laay laa nu may def man kay damaa dem ni firaax foofu rek toog kay, ba ma demee dama ni firaax foofu rek toog jàpp sama njàmbur.
Namoon nañ la trop nag, wax dëgg Yàlla manqué woon nga fi trop.
Affaire ndox mi sa jabar ji.
Waaw.
Moom daal day sotti ndox, gis nga buy sangu fi mu ne maar day taal moom sangoom bi sangub lan la moom bu duggee ci duus maar day taal du fa génn paccax paccax guddeeg bëccëg foo tollu ndox muy tuuru foo tollu nag guddeeg bëccëg moom daal sikkam moom loolu la moom xam naa moom ndox moom bu facture ñëwee di nga fay bay bëgg a dee du kenn nag moom dong lay doon.
Suboy moom lu ko tax lay bañ moom lu ko tax lu nekk rek moom ca duus ba la koy faje ji dem sangu.
Waaw, lu ko tax lu ko bu lu nekk ci duus ba la ko te du seet ne mag a ngi ci biir kër gi bu bëggee soxlaa duus bi du ci dugg damay génn di topp koñ bi di wër këri jàmbur yi di fi dugg di wuti duus. Ah, loolu de doy na waar, loolu daal moom kenn mësu koo gis.
Suboy sangu nga pare. Sama affaire boobu war taxoon ndekki mu ba léegi ah.
Mais booy looy defar noonu nen bi ah?
Yow lu sa yoon ci nen bi, sama nen la wala sa bopp?
Gis nga su booy
Na nga fexe ba ci mos ah.
defar nen. Safiyatu rek moo ma ci doy.
Loolu nga yaakaar.
Xam nga ni man nen baxal baxal bi laa taamu woon, mais gis nga bi ma Safiyatu dee defaral nen yi ba léegi sur le plat yi, oh su ma sañoon dama koy ndékkee di ko añee di ko reeree. Kii moom mën na defar nen waay. Gis nga sur le plat bi ma jox démb ah, xam nga ngoonee jant bi bu dee soog noonu muy xonkee noonu nen bi noonu la mel booy. Ba ma ko doon lekk taxawuma tooguma dama doon kalli kalli laa la wax.
Bu ci
Bii sax doo ci ñam waaye xaaral ba
Nen moom rek moo ma ci doy.
La muy saf ka ko màcc dong nga ko xam. Man mii
Ma ne la doo ci ñam waaye xool ko rek, xool doo nga la ci may.
Waaye yow ni ngay defaree affaire bi nii laa xamante ni kii yow it du neex yow it mënuloo dab Safiyatu. Xawma Safiyatu lan la mënul de, mais defar nen moom sur le plat ah moo ci champion.
Li ma ci naqari rek mooy bii doo ci mos waaye naa la may nga xool, xoolal rek xool.
Yow boobu xam nga ni du saf dara. Boobu du saf dara.
Bàyyi koog man rek. Fan yii moom ni nga may def tey moom.
Ay Safiyatu ma doy ci nen de. Yow boo deful ndànk dina xëm di.
Ma yow
Yow xanaa sa xel da cee nekk.
Moom loolu ko naqari, li ko naqari mooy dina ko
Mooy lu xam rek. Gis nga Safiyatu moom day doser affaire yi. Fay nga gaz bi ah. Waaw yow affaire bi dafa pare ah.
Xanaa gisoo ko.
Ah. Lii de lii de
Lii moom amoon loo ci wax moom.
Non.
Yow sa nen yow nen bi xanaa da nga kaa xaaj. Yow lii et puis defoo ci dara lu kii quoi, amul soble amul dara.
Yow Assane lii mënoo ci génne sa làmmiñ bi.
Doomu nen bii.
Démb bi ngay lekk sa nen man dama la wax dara.
Ah attention man.
Waaye yow nen bi ngeen di coow nii di wax nen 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 bi nenu lan la yow?
Ah nenu ginaar gi.
Waaw mooy ginaar gi nga fi indi woon.
Ban ginaar?
Ginaar gi ci kër gi.
Sama ginaar man laa ilaaha illallaah loolu ñemewu leen ko sama ginaar man.
Ah ginaar gi ci kër gi ah.
Ah Déedéet wax leen ma leneen.
Yaay.
Ginaar gi ñemewu la nen ngeen di ko jël daan rek yéen lan la?
Yaay.
Sama ginaar gi ci kër gi ñeme na di nen ngeen teg ko fii di ko wan loolu ñemewu leen ko.
Ah
Mani waxal leneen laa wax sama ginaar gi ñemewu leen koo taaj fii muy nen ngeen di ko lekk yow ñemewu leen loolu yow.
Yaay yaay.
Alimatu daal.
Laa ilaaha illallaah ay man damay bëgg a waaru.
Ginaar gi ñetti nen dong la fi mës a nen.
Ma ne xoolal loolu du ma ko dégg loolu moom mënu ma koo dégg.
Te ñaari moom mii moo ko lekk.
Sama ginaar gi ma indi fii mu nekk cuuj ma
Nenu ginaar gi
Sofietu dong la.
Ñoom yow ak Alimatu.
Yéen de amu leen yéen ginaar gu tuuti. Ñu indi ko fi mu nekk cuuj, may yaakaar pour garder ko fi, yéen kenn du ci xëy yëkkati dugub may ginaar du ngeen ko may ndox, defalu leen ko dara.
Man yenn saa yi naa ko jox dugub de man.
Yow ban dugub nga ko jox? Xanaa dugub gi nga ko jox da nga yow xoolal waxal leneen, ma ne ginaar gi du sama ginaar laa du nen daal moom du sama nenu ginaar. Ay man ndax may bëgg a waaru bi yéen de amu leen yërmande. Yéen yéen a bon yéen daal billaahi du ngeen rus, amu leen dara lu ngeen di bañ. Ma ne amu leen dara lu ngeen di bañ, yéen du ngeen rus laa wax.
Ak Alimatu ñooy lekk.
Yow xoolal ma ne dimbali ma laa wax. Lii daal moom ñemewu leen lii du.
Heure bu ginaar gi nenee. Alimatu defaral ko Ibu, yaa ko gis nii de, mi ngi nii.
Alimatu ma Yéen de xam ngeen ne amu leen.
defaral ko Ibu, mi ngi nii. Ku ko war na nag yaay.
Booy war nga seet leneen loo
Ginaar gi su demee ba mën a nen tey jii man maa tax.
Yow yaay yaay Yàlla.
maa koy toppatoo, maa koy jox dugub, maa koy jox cox.
Bu doon loolu say jabar teg fi doom, man ginaar gi moom laa yaakaaroon bu fi nee bay nen lu bon bon bu toogee ba boobu mu toj cuuj yi ne ci biir kër gi sax lu bon bon dara di fi taxawaalu, mais kër gi yow dara nekku fi.
Non xoolal.
Seen jabar yaa ngi toog, kenn yoru fi doom, kenn yoru fi dara.
Yaay man mu doon Ibu nag léegi ñu bàyyi nenu ginaar gi.
Yow mii la.
Man yow xoolal.
Léegi ginaar
Moom mii la.
Yow
bàyyi leen nenu ginaar gi.
Gis nga xoolal.
Yow Ibu yow amuloo dara loo war a wax yow noppi.
Du ma sa morom ah. Du ma sa morom
Ay man sama ginaar gi, ay man ñi di jaaxal nañu.
Kii am
Yaa sa jabar ngeen lekk nen yi ba pare nga ñëw bëgg a taxaw
Yéen amu leen yërmande. Yéen amu leen yërmande.
Bu doon lekk nen xanaa ngeen leen mën a
Yaay na nga ci wax ah.
Bu ngeen doonu jullit.
Yaay wax ci de.
Bu ngeen doonu jullit. Ginaar gi du nen ngeen di ko wane di ko lekk, di ngeen ma ko fi baal. Man ginaar gi rek laa am.
Ñoom la de. Bàyyi leen
Ginaar gi rek laa am. Yéen kay ndekete li ma tukki yëpp ginaar gi moom ngeen di dunde.
Yaay ginaar gi ñetti nen la fi nen ñetti nen.
Ñetti nen lépp ngeen lekk ko.
Ñaar yi moom mii la man.
Yaay est-ce que xam nga loolu? Xam nga man duru ma la kuy lekk ay nen.
Ma ko sax mi ngi.
Yow lekki nen du la jariñ dara yow.
Duru ma la nen yaa ngi nii nag.
Yow lekki nen du la tax a rëy.
Nen yaa ngi nii.
Yow lekk nen du la tax a rëy.
Ibu ak Alima.
Yow lekki nen du la tax a rëy.
Wax Alima Leneen te bàyyi nenu meer Na bàyyi nenu meer
Man damaa waaru man. Man fi mu ne man damaa jaaxle man fi ma ne nii. Man waaru naa.
Sa morom ah.
Man kii.
Kii dafa jar a waxal. Kii naa fekk la quand même. Ah yow yaay naa fekk.
Jaaxal nga ma demal. Yow chérie maa ngi ñëw dem marché.
Mais doo ndekki ba pare.
Non merci. Gisoo maa ngi bëgg naaj. Bàyyi ma dem ba ñëw. Loo bëgg a añee tey?
Ceebu jën bu weex bu am suul ak bëgg.
Loolu daal nga gis.
Ah non non.
Ceebu jën barki démb boo ñaari togg ko
Maafe maafe boy. Xoolal.
Suppu kànja bu saf daal.
Su boy. Non maafe.
Laa bëgg ñu togg ko.
Ah.
Suppu kànja Xoolal bàyyi ma togg
Maafe moom kenn du ko togg. Su xoolal suba bu fi togg maafe ah.
Suppu kànja moo dàq.
Maafe la.
Gis nga man boo demee marché jëndal ma mbuusu soow ak café boo ñëwee man ma añee ko.
Baax na.
Yow téyel sa mbale mi sama kaw ngay bale. Yow xanaa wéroo booy bale doo seet foo war a bale, da ngay ñëw fekk ma toog ngay bale sama kaw. Waa ndax lii jàmm la ah.
Boy du yow dong de.
Yéen ñëpp metti waay. Jarbaat joxal ma foofu, defal ma foofu café noir. Alkaati. Maa ngi toog jóg. Moom yaram bu métti laa ci Jóob. Jóob. Alhamdulilah. Yow de bi nga ñëwee bii gisante wuñu ba tey ba léegi.
Damaa sonnoon dem bi may ñëw oto yi moom boo ci nekkee ba ñibbisi dootoo man dara. Nga Kaolack moom dafa tàng temps yi.
Am pare na.
Ah jërëjëf. Waaw amul problème. Waaw.
Kaolack dafa tàng bari yow.
Ndumbe daal man suma sañoon ndumbe nga bàyyi doxu guddi. Ndumbe guddi nga fi jóge, guddi nga fi dellu si waat. Ndumbe bàyyi doxu guddi. Xale yi sax defatuñu ko. Wante yow ñoxor njaay nga ne mott te sax mott yëpp guddi lay doon. Bàyyi doxub guddi ndumbe. Man daal suma sañoon nga bàyyi doxub guddi.
Ma ne yoon bi il faut ma dem guddi gi ma dem il faut ma dem ko ndax buñ la nee ñëwal te liñ la nee ñëwal loolu histoire la war a toog toog di xaar guddeeg bëccëg lépp Yàllaa ko yore dinaa dem. Man daal fi ne damaa sant Yàlla comme man jóge naa fi dem Kaolack li ma doon lijjanti ji lijjanti naa ko ba Yàlla def na yépp nekk na jàmm léegi man damaa sant Yàlla bu baax. Waaye ñëwal sa doom am na problème ak jëkkëram nga toog naan dangay xaar bëccëg duma ko def.
Waa léegi sukkee na nu mu def ak borom këram?
Alhamdulilah fi mu ne nii léegi kay fi mu ne nii ñu ngi jàmm problème bi yépp Yàlla def na réglé naa ko ndax comme léegi kay Yàlla def na jàmm su ko yënga jëkkër ga toog jëkkëram génn na wuti jabaram beneen kër dem na fa ndax kër gi su seen kër bàyyi ah suñu kër bàyyi la ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Kon kay Yàlla atte na su ma ko yëkkatee dégg ko.
Ñu bokk fa nekk. Bu muy bëgg a indi ay coow yoo xam ne kenn du xam coow lu mu doon, te man pour bëgg a sëyloo sama doom rek moo tax ma loolu lépp ma def ko ci. Ah, nu may def ah?
Dogguma la de, ndax lii nga def sax farata la, sunna la. Wante man daal li ma gisoon mooy nga bàyyi woon grand bi mu dem régler affaire boobu.
Grand ba?
Ah kay, ndax jëkkëru sukkee ne li mu def da dul dëgg, da dul yoon. Ki dañ daf ko war a régler, da nga ko waroon bàyyi mu dem régler ko.
Ma yow régler bu mel nan? Xanaa du màlle ngay wax?
Ah kay.
Màlle ma bàyyi ko mu dem Kaolack régler ji ko.
Waaw.
Tas sama sëyi doom ñëw fii, Yàlla tere.
Déedéet.
Loolu moom duma ko.
Ma ni jëkkëram yorul taqul, dégg nga ci.
Ma ni.
Fan la nekk? Du ca kër ga la nekk.
Àddina day dox, bu yorul taqul, àddina day dox. Man daal lii sama dabaar mooy sama doom dama ko sëyloo. Yaa ngi dégg?
Àddina day dox après mu takk jabar di fa indi.
Ma ne.
Waaw.
Takk na jabar, andi na ko ca kër ga, mais waaye ba ma demee génn na jabar ja, util na ko fu mu ko luyeel. Jàmm nga ne ñooy ñoom ñëpp ñu ngi ci seen jàmm. Loolu moo ma gënal, parce que kee dañ ko sëyloo, su kay dañ ko sëyloo, dégg nga? Comme dañ koo sëyloo nag, duma fa dem di wax lu tasub sëy ma.
Aji Ndumbe Jóob.
Njaay.
Ginnaaw ginnaaw.
Xale yéen a ngi toog.
Jaaro bi daa wadd.
Naka suba si, mi ngi riir ah.
Ginnaaw noonu nga gisee.
Ah, noonu laa ko gisee kay.
Ah, kon boobu baax na.
Noonu laa ko gisee di jigéen kat sëy rek. Kon nag nga toog tey loolu suñu kontaante la war a doon ñun ñëpp. Waa góor gi. Góor gi, yow sa jabar ji doy na waar de.
Ci naka?
Sa jabar ji. Góor gi, sa jabar ji doy na waar.
Ah, lu ci nekk, lu fa nekk, lu nekk ci moom?
Lu fa nekk, lu nekk ci moom. Góor gi, sa jabar ji daal moom doy na waar. Xale bi dafa réew.
Réew bu demee nag?
Amul yar, wonuma benn respect. Man daal ay mbiram moom dëgg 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 dëgg, man daal wax dëgg Yàlla, sa jabar ji moom pour ñu bokk nekk ci kër gi, ah, dañu doy waar trop. Man de góor gi loolu moom.
Sama mag, la ma la doon wax rek moo ci nekk. Nit dafay nangoo joboote sa ginnaaw, da nga koy yaatal mu yaatu, te nga xam ne ñun ñëpp yaa ñu bokk boot, ndax xamal ne yow yaa ñu joboote. Xale yii man maay seen nijaay, te man maa topp ci yow. Màlle mais dong moo la mag, kon war ngaa gérer lu baree baree bari bari. Ah, xale nag soo ko bootee après di xoolaat gauche, xool droite, dafay indi ay problème.
Ma ni góor gi déglu ma, sama ginnaaw gi lu mu yaatu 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 yaatu, may boot munumaa boot dara di ma jam ci sama ginnaaw kii, munuma ko kat, te it duma ko jéem. Ku may boot saw yaram day rek tax bandang, waaye yaram mu fees dell ki dëkk fu ma tourné mu di ma cuut cuut mu kooku moom munuma koo jéem a boot. Duma ko def tey, duma ko def suba. Eh.
Man de sama xalaat laa la wax. Man daal su ma sañoon daal nga wàccee sa tension bii ngay def nii, ndax da ngay seet sànq rek ni nga tàmpete woon. Man mujj gi dama ci rusa rusa rus ba nga ne li lu mu doon.
Yow même yow loolu ruus, man dëgg bu ñëwee dama koy wax.
Ah.
Gis nga man dëgg moo ma yàq. Gis nga yow sa fas moom dafa daanu, fa mu daanoo mooy gis nga xale bii ñëw ci biir kër gii ah.
Xale ban?
Lalla Dumbuya mii ñëw ci kër gii.
Déet,
Maa ko wax. Maa ne Lalla.
Waaw, waxal ndànk.
Ay góor gi, góor gi takkal sa fit wi, góor gi.
Ma ne Xa bul sax xalaat.
Góor nga takkal sa fit wi. Ma ne damay bëgg a waar man. Ay góor gi takkal sa fit wi ngir Yàlla.
Ci naka?
Ah, ci naka? Ah, waa Penda.
Waaw.
Ah Penda nag tey moom tubaarkàlla. Yow sa piis dafa rafet de. Piis bi moom rafet na. Bii mètre ñaata nga ko jëndee?
Lii mbubb mi 40 000 rek laa ko jënd.
Ah, jar na ko. Mbubb mi moom rafet na. Dëgg dëgg rafet na tey jom moom tubaarkàlla. Waa góor gi.
Waaw.
Yow bu ma ñëwee ba tey da nga ni pat rek ba foo dal.
Ci naka?
Ah, sama wàll ci versement bi.
Waaw.
Ba ma jógee Kaolack ba tey.
Waaw.
Damaa toog di la déglu, dafa noonu bu ma ñëwee di nga ne ma ah yow kat sa wàll ngi nii, mais yow waxoo dara, dangaa noppi rek.
Waaw, loolu dama bëggoon sax soo noppali ko ñu waxtaan ci.
Waaw, waxtaan la.
Ci wàlli oto bi. Oto bi yàgg naa leen wax ne am ñànkar la, baaxul. Oto bi lim ma def ci fan yii maar day taali ma samaana. Na nga déglu nag ma wax la, dégg nga.
Dinaa la xamal leen de, may ma tuuti.
Barki démb.
Waaye góor gi déglu ma tuuti rek di nga dem. Xam nga lu ma lay yëgal, sama xaalis laa soxla, bul ma fi indi benn wax. Wax naa la ko nag, man dofu ma jënd jàpp ma.
Jow.
3 weer laa am Kaolack ñëw. Kon bi ma ñëwee waroon ngaa dajal sama xaalis denc ko tegal ma ko fee, mais doo jël sa xaalis lekk ko.
Lekk si ngeen seddoo seen xaalis ba pare, man sama wàll nga def ko nan?
Ah non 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 non, bul ma wax problème mu lekk.
Man sama xaalis daal laa
Damaa bëgg nga déglu ma, ma leeralal la affaire yi oto bi ci laa nekk. Oto bi coupelle yi baaxul, frein yi baaxul, dégg nga? Na nga déglu bu baax nag li ma lay wax de.
Yow laay déglu.
Waaw, bërki démb xaw naa cee def musiba, dégg nga? Damaa daw a daw a daw ba càgg rek, robinet wekket rek jiitu ma, oto bi ñarti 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 kaw la jóg. Lu nekk client yi wax nañu ma ko. Dégg nga ci?
Man de tey rek laa waaru man. Ay góor gi.
Waaw, déglul tuuti ma wax la.
Waaw, ayca,
Oto boo xamante mënatul génn kii Géejawaay Pikine. Kooku nga xamee baaxatul. Levier bi vitesse laa doon dugal mu décalé wu moom it. Ah.
Daal ay man lii jaaxal na ma.
Waaw, déglul.
Ma yow man kay fi mu ne sama nopp yëpp ci yow la nekk. Man danga maa jaaxal fi mu ne nii. Waxal ak la.
Ñaata laa fa fay? 75 000 francs. Parce que boulon yëpp a damm. Boulon su xasee ba damm kay jeex na. Léegi yu bees rek, comme que nag moom mënuma cee def lu bees. Ma gis ab mécanicien, waxtaan ak moom, mu régleel ma ko, ma fay ko 75 000, ndax yëpp dafa seer léegi.
Góor gi, man defuma de. Yow fi nga dugal xaalis bi man xam naa ko. Mais nag Yow waaw, xam naa ko, waaye xaaral, damay woo léegi Assane mu ñëw dem wool ma nijaayam Malle.
Fan si?
Malle moom bu ñëwee ñu régler affaire, il faut ñu jëm koo régler ba mu leer nañ. Assane.
Mais Male dafa xam ci dafa nekk ci tali.
Assane, kaay dem wool ma sa nijaay léegi léegi léegi, ñëwal dem téléphoné ko. Nga ne lan?
Male dafa xam ci oto bi dara. Ki nga xamante ni camélia rek la xam, nga naan da ngay wooyu Male, lu mu ci xam?
Ñëwal nga dem sa nijaay Malle, bul sax dugg oto, téléphoné léegi ne ko nañu wuy si ma léegi, dama koo soxla.
Waaw, joxe sa.
Ma jox la 100 yow dem téléphone ma jox Yoruma ko.
Yaay, jox ma 100 rek. Dama wow temps yaay.
Dara nag du ma la ko jox. Déedéet, dimbale ma rek nga dem te ñëw. Man kay fi ne dara mënatul a génn ci man mbate ma lijjanti li may lijjanti.
Man daal li wóor ba wóor mooy oto bi man dinaa ko bàyyi.
Góor gi, negal ba Malle ñëw.
Ba Male ñëw, ba Male ñëw.
Ah, yi ngay wax nii.
Oto boo xamee Oto boo xamante ni visite technique bi sax ñemewu faa dem.
Man dofuma de.
Ah, su fay dem ñu koy jàpp. Alkaati dañuy arrangé, dañ leen di ñaan ba sonn ñu ñuy door a bàyyi. Su ñëwee coow lu bari dong la fiy def. Ah, li ma la wax rek moo nekk ci oto bi. Man maa nekk ci tali bi, maa xam oto bi.
Ma la jëndaloon caabi bi.
Ah, xam nga ne moo si li nga gën a bëgg laay toggal penn may bu saf sap laa dugg.
Ah, yow de doom kontaan naa ci yow, yaa ma gënal ñi ma xam.
Xamu leen ci oto dara. Ki ñu yore oto bi di ci bëgg a dee guddi, di ci bëgg a dee bëccëg kay, kooku li mu leen wax moom ngeen war a gëm. Ah, wala baa nga ne cuqet la def.
Góor gi, ñun dofuñu. Ñun dofuñu de. Xaalis sama versement fi li nga ma war a jox sama cër, xam nga fi nga ko dugal góor gi.
Sa cër ak sama cër ak cëru Male yëpp ñoo dem ca biir oto ba.
Loolu ay wax rek la. Di nga jóg foofu yow.
Oto boo xam ne carburant bi baaxul.
Ba Malle ñëw. Waaye yow Safiyatu, yow moom xanaa yow danga may bëgg a rey nag. Ah, xoolal ni nga ma def. Xoolal sama yére yi rek, sama yére yëpp dafa yàqu. Yëpp dafa yàqu. Gis nga sama xol bi dama ko sànni nii, lépp ko sax pour nag saxaar. Di boyal fu ne, yóbbuwuloo ko ba si waañ nga dem boyal ko, wala nga seet feneen foo koy teg, nga ñëw indi ko ba ci sama xol teg ko fa. Di boyal saxaar seeg lépp di waaxul dugg sama kaw, gaz carbonique. Xanaa kii bëgg na ma dee. Ah, waaye ah, baax na. Dinañ ko seetaat de bu neexee Yàlla. Xam naa ne moom la ñu mën a defa defa def ba ma génn kër gii, loolu moom gisuma ko moom. Day metti rek de. Mais duma leen bàyyee kër gi ndax damaa sonnoon bay bëgg a dee.
Génn kay di Génn fan foo génn jëm?
Waaw. Ah, génn kay dina ci am. Génn kay dina ci am. Ndax lii kat moom doy na waar torop. Xoolal yow. Mbiri xale. Yow mii mag mi yaa jiite lii, xoolal fi nga jaar.
Yaay, dem naa fële, ah. Sama nijaay Malle nee na mi ngi ñëw.
Dégg naa ko.
Waaye yaay nag doy na nag yaay yow it, ah.
Yow ñetti weer yi ma am Kaolack ñëw.
Mère, eh.
Danga may jox.
Mère, doy na.
Xaalis bi fi nga ko dugal man xam naa ko.
Fan laa ko dugal?
Xamoo fi nga ko dugal? Sa jabar fenn. Man ma xam xaalis bi nga ko dugal.
Moo.
Moo.
Yow amuloo wax. Yow xanaa xamoo ne oto bi li ma la ci wax yëpp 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 sax presque waxuma la lu bari. Ah, xam nga marché bi oto bële ma takk fi ndi fer waxuma la ko.
Góor gi man dofuma.
Mais yaay gis nga da nga waroon bàyyi sama nijaay Malle mu dem Kaolack. Créel Tafa.
Mooy yoon de.
Mais yow lu tax may bàyyi Malle muy dem Kaolack?
Waaye bàyyi.
Ah, yow de yow doo wax jàmm Assane. Dafa nga ne man dinaa bàyyi Malle muy dem Kaolack.
Assane, yow foogoon naa ku am xel nga, mais yow amoo benn xalaat. Yow sama nijaay Malle ni mu tàngee, ni mu mel ci biir kër gi, su demee Kaolack nan la fay def? Du tas dëkk ba.
Eh, yow mi yaa amul xalaat. Kii li mu wax mooy yoon, man li mu wax moom laa ànd, moom laa wax léegi seen yaay.
Mais nijaay su kay su ñëwee ci kër gi fan lay nekk?
Du Du problème Déglul, du problème mu ñëw.
Sama néegu yaay. ak ñeenti doomam.
Problème mu samp bu fulla ak fayda la.
Fulla ak fayda.
Parce que dafay harceler jëkkëru kii xale bi, ah, mu respecté ñu. Man noonu laa gisee.
Ah, loolu la ñuy respecté, mu ñëw harcelé ko jëkkëru jàmm.
Bañ a respecté.
Et puis sax Tafa bu ko neexee, ah, mën na takk ñaari jabar. Bu ko neexee mu takk ñaari jabar. Waaye yow gis nga maanaam affaire boobu sax moo nekk sama xel temps yi.
Waaw, su takkee ñaari jabar indi ko.
Wuyu ma fii man. Malle bu demoon Kaolack.
Ja.
Bu demoon Kaolack.
Yow may ko doole.
Mais mais yaay.
Dalaa Moom dalaa
Mais yaay wax ci
waxal man dalaa rek.
Nijaay wax.
Fii ba fii ne ñaar dama lay rendi.
Ni nga may rey de lépp ci fii.
Takk jabar indi ci biir kër bàyyi jàmm.
Kenn mësu koo gis.
Suy takk ñaareel na ko yóbbu feneen, wante kii biir kër Maara day taal.
Kër ga suñu baay moo ko moom. Kër ga suñu baay moo ko moom.
Su ko neexee.
Yaay, man daal wax dëgg Yàlla li nga def ànd naa ci loolu.
Kër gi fees ba nit ñi dëkkee ruq. Xaw ma ko fi takk ñaareel foo koy def.
Yow daal yaa yor.
Ama toog fii man seen yimpaañ
dëgg yaa yor ci koy taaw.
Man moom duma ci boole wax. Man moom duma ci boole wax. Mbetteel googu moom ku ma ko def dama lay abal rek dem sama yoon bala fi man. Abal. Yow looy xool
Lii kër de benn baat rek moo fi am, sama waaw moo fi sax tey ba ëllëg, dara mënu koo dindi.
Seen xel dafa war a dal sax ndax
Suba yoo xam nga kenn du la def loolu yow.
Ah, seen affaire de kenn xamu ko.
Jàppal fii bàyyi nii. Naa def jàppal fii bàyyi nii. Bàyyi Bàyyi noonu.
Rafet na nga def.
Ban fitna.
Waaye sëriñ bi da nga ko fàtte xanaa. Déet, ku tukki kat war a indaale sëriñ.
Dimbali leen sama yaay waay, may leen ko jàmm.
Fekk mu yàqu
Sa yaay yoonam.
Ah. Kan man? Waaw, kon kay yegg.
Merci fan. Eh eh.
Moo Yow looy def nii yow?
Foo jëmee kii? Foo jëmee kii? Kii mooy kan?
Mais kii ñu yónni ko ci man du ma wax ak moom.
Fuñ ko yónni ci yow? Na ko wax fii mu leer, waaye sama néeg du fa dugg. Lu mu fay wut?
Ah, du ma ko waxee fii.
Lan na ko wax fii mu leer.
Kaay ñu dem ci biti nga wax ma ko.
Wax ci biti kan?
Waaw. Yow da ngaa dof wala da ngaa naan sàngara wala jot léegi?
Ma ne la na ko wax fii mu leer. Eh, waxal liñ la yónni yow.
Bu ko wax de.
Kan moo la yónni?
Bul wax.
Eh, ku la yónni?
Bul wax laa wax. Bul wax.
Kan moo la yónni yow?
Bul wax. Comme que noonu la sax demal ñibbi.
Yow eh, kii du demee noonu de.
Waay man Waay bu ma fontoo waay, jàllal ne acca demal fa.
Na ko wax fii ba mu leer.
Waaw. Baax dem noonu la toogal foofu. Peut-être sa xaate xaate lii mooy lan? Ah, ki ñu yónni ko fay xaate xaate.
Ah, man de waaru naa. Waaye yow xale bu ñu yónni mu ñëw dugg ci biir kër jotagut a ŋaang sax, ñu koy pamt pamtee pamt pamtee ba xale bi xamul fi mu ne sax buñ ko laajoon du xam lu muy wax. Ah, te yow fi mu ne xale baa ngi nii kenn xamul lu ko indi, kenn xamul ku ko yónni.
Kooku daal Non, kooku daal amul benn problème.
nga toog di xoole. Amul problème.
Non, jaru ko, jaru ko.
Da nga xam lan lañ ko yónni.
Jaru ko, ça va, amul benn problème.
Jaru ko. Man de jaral na ma ko, dinaa dem man woo xale bi ba mu ñëw ma laaj ko luñ ko yónni. Lii de kenn mësu koo gis. Kon gu ñu yónni xamoo luñ ko yónni ngay
Xam ne wax guddi wax ba
Yéen a yey wax ci laa wax, yéen a yey wax ci, yéen a yey wax ci. Ah, peut-être bi mooy lan? Comment?
Yow de dara du la ëmb, yaay rakku Yàlla ku ñëw nga xam lu am
Yow tamit yaay da ko mënu woon bàyyi mu wax rek li muy wax.
Eh yow noppi.
Xanaa man dinaa ko laaj ku ko yónni.
Amul amul.
Yaay rakku Yàlla
Lu ko ñuy nëbb xanaa li ko jàmm.
Safiyatu bu ma dégg salaam.
Man de gii kër jaaxal na ma man.
Comment ça?
Ñu nga ma dem noppali ko ci sax.
Jaaxle moom di nga ci yàgg.
Doy na waar.
Day am njiit.
En tout cas yumpaañ suñu waxantee dëgg yaa tooñ.
Xam nga lu tax nga rawale ko? Li ko jigéen yónni moo tax bàyyi woo ko mu wax ci diggu kër gi. Waaye nag dina leer. Waaw, gisuma lenn lu waaye dina kuy naan dina bëtt boo jengoo feeñ dina leer fii naññ.
Ba maa ngi dem te ñëw ah.
Foo jëm yow góor gi?
Lu ci sa yoon looy laaj? Ah, maa ngi dem te ñëw. Ah, léegi da nga may kar.
Foo jëm laa bëgg a xam.
Jaar ma nii.
Jaaruma nii.
Jaar ma nii.
Damaa jaarul nii.
Gis nga bu ma waay bu ma Jóge fi laa wax.
Eh, foo laa la wax foo jëm? Fii laa lay xaar ba nga ñëw, boo ñëwee tey diñ ma may sama baat ma dem ndax man damaa sonn.
Man de góor gi mii ay affaire am leeratul de. Kii daal man fi mu ne nii jaaxal na ma de. Baax na. Yow mi de luñ la jiiñ yow say mbir daal dara leeratu ci. Baax na. Waa góor gi mi mbaa du sax day doxaan. Eh, baax na, loolu de doy na waar. Ah. Waa fii nag lu fi jar ay rangoñ? Fii lu fi jar ay rangoñ? Man de gisuma lu ko fi jar. Xale yu tuuti yi sax jooyatuñu, waxuma laa magum jëm. Ah, wax dëgg fii man gisuma lu fi jari jooy, ndax jigéen dafa war a yem rek palaasu jigéen. Jigéen dafa war a yem palaasu jigéen.
Waaw, waaye bu sa jëkkër génnee sax nga yaakaar ne danga lii ak laa la, ah, di ñaaw njort nga tax ngay bés ba siy jooy. Ah, xale yi sax jooyatuñu seen yaay, xale yi jooyatuñu seen yaay. Waaye yow Safiyatu, ceeb bi nga uuf nii di ko tànn, mënoo cee tibb may ci ginaar gi. Lu da ngeen di bàyyi ginaar gi rek nii muy taxawaalu rek, te nen bu mu nen ngeen jël ko, nen bu mu nen ngeen jël ko. Ginaar gi mënta fexe ba am nen ci biir kër gi, nen bu mu nen rek ngeen jël ko, toggal ko seen jëkkër yi. Bàyyi ginaar gi rek, nen bu mu nen rek ngeen jël ko. Sama ginaar gi daal moom bëgg naa ngeen dimbali ma ci. Li ma leen di yëgal daal mooy sama ginaar gi na ngeen ma ci wattu, wattu leen ma ci sama ginaar gi. Nen bu mu fi nen rek ngeen jël ko togg, nen bu mu fi nen rek ngeen jël ko togg, te du ngeen ci bu ceeb may ko, du ngeen ko jëndal genn waa libar dugub. Léegi yéen li du ngeen fii def di togg rek di lekk, fàtte ginaar gi. Comme yéen mun leen a fexe ba am doom ci kër gi kay, di ngeen bàyyi xanaa ginaar gi nen mën a boof ba toj ko mu def ay cuuj boog sax ci kër gi.
Yow ku la bàyyi lii rek ngay jooy.
Mais Suboy, yow waxu mère bi mii soo ko ba léegi.
Eh, Suboy yow. Suboy.
Ay. Suboy. Ay. Sama yaay daal.
Moo ma defal lu baax. Ñetti weer rek nga ñëw fekk kër gi mel nii. Kër gaa ngi mel ni mara day taali. Xott yeeg xotaat yi ci biir kër gi. Kenn du bale, kenn du defar, kenn du def dara, kenn du toppale dara. Xoola daggiti paan yeeg furna yeeg yépp. Lee nee sax fi mu ne nii paxum kaña la ma nga nee. Paxum kaña la ma nga nee. Kër gi daal moom fi mu ne nii maar day taali laa lay wax nii, kër gi doy na waar torop.
Waa Ibu. Yow Ibu kaay.
Waaw Sofietou, sama yaay ndekki na pare.
Sànq ba tey maa ngi lay gëstu di doon la woo. Boobu ba léegi xanaa dangaa fàtte li ma la waxoon sama yaram bi. Fi ne bul defe ne toogaay bi may toog nii sama tànk yi day metti di ruux, gis nga sama kanam gi ni mu mel. Gis nga ko nii. Waxoon naa la seen service nga jéem ma cee dimbale. Pour ma mën faa dem ndax ñu mën maa
Ñun ñetti weer a ngi nii fayeeku wuñ.
Ah?
Ñetti weer a ngi fayeeku wuñ. Te pourtant li nga am fii man gisoo daal yi may sol moom moo ma ko def nii. Gisoo mi ngi commencé génn samay tànk.
Kooku sa maam la.
Waaw.
Sa maam as dong xanaa gisoo woon yaramam bi ni mu meloon.
Waaw.
Kurobët la xaw ma la ñuy wax ndoxum siti.
Ndoxum siti la.
Ah?
Ndoxum siti la.
Mais Ibou, Ibou.
Suboy.
Kay waay, s'il te plaît.
Yaay.
Xoolal, dama ne, xoolal, xoolal sama tànk yi, gis nga. Ah, xoolal, gis nga sama loxo yi, gis nga ko nii ni mu def nii ay tuba.
Waaw, gis naa ko, waaw.
Yaram bi guddee nag tàngaay bi muy tàng daal mënuma la koo wax. Ah?
Après naa ko
Metti na trop. Xanaa kay wax dëgg Yàlla war nga maa mën a dimbali teg ñaanal ma sax benn kii boog ci seen service bi ñu mën maa dimbali sama yaram bi. Du ma nelaw guddi, du ma def dara, xool nga sama kanam gi ni mu mel. Day xesan rek may wokk rek nag. Du ma noppalu benn yoon. Lii metti na Ibu, dimbali ma ci kay ngir Yàlla.
Senjeñ moo koy faj.
Senjeñ. Senjeñ amatuma doole di ko naan Ibu. Senjeñ.
Parce que man barki dem paa bi ma ko laajoon senjeñ la ma digal.
man de Senjeñ moom wax dëgg Yàlla moom mënuma ko Ah?
Waaw, Suboy. Yaay ma
Wuyu ma fii, dama lay wax damaa pare bu toog.
Yaay, xaaral ma ñëw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waay, na ngeen def waay.
Ah, tonton.
La, waaw. Yow, Assane Ngom de. Yaa ngi mun daaj ba léegi.
Oui.
Waaye yow, Penda, neex ceeb ba ngoog waay. Waaye, Adja Ndumbe.
Maa ngi fi rek.
Na nga def nag?
Maa ngi fi rek. Ibu. Kaay nuyu sa nijaay Malle ñëw na. Malle, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Na waa kër ga?
Eh, voilà mon brigadier. Waaye gis nga nag yow nag moom, plainte yi bëri na fi nag. Jarbaatu Moustapha Cissé boobu, borom saret bi, te mu jël suuf ci Géejawaay gi, bés bu ne nga jàpp.
Ah, mais nijaay, kooku c'est interdit quand même.
Gis nga li ñu fi interdit bëri na, waaye kooku sama protégé la na yow tamit.
Non, mais affaire boobu suñu leen bàyyee ñuy def leen neex, géej gi léegi mu fekk.
Dama ni la lu ma gàddu nga gàddu ko. Sama tiitar la, toogal. Waaw. Keroog ginaar gi nga ma yónnee benn tànk la. Kenn musu Ah.
Ay waay. Ay tonton.
Loolu de kenn musu koo gis. Waaw, waaw, yow, Ndumbe, kañ nga ñëw yow?
Man kay ñëw naa biig.
Guddi. New ma la nga bàyyi voyage guddi.
Ma
Ay voyage guddi te
Waaye Ndumbe aja, gis nga dama ni la ñun suñu xeet moo bañ voyage guddi. Waa ana góor gi? Góor gi ne ko bu ma dencale ci sama xaalis. Waaye góor gi ne ko maa ko ëpp ay poos ay, gis nga xoolal. Koj naa ko Petersen, gisuma ko. 22 waxi noppi. 37 kenn dégg naa léegi Géejawaay Pikine lay daw. Maa ko dàq denc.
Góor gi daal mi ngi fi nekkeewu fi lu dul doxaan, doxaan suba, doxaan ngoon, doxaan yoor yoor.
Góor gi du doxaan.
Waay ah waay.
Góor gi du doxaan.
Léegi mbir mi leer de.
Du doxaan.
Ndumbe loo ko xam?
Góor gi. Góor gi du doxaan.
Loo xamal Loo ko xamal ba di ko miimal?
Moo. Ma ne góor gi du doxaan laa wax, du doxaan.
Fu mu dugal xaalis bi kon?
Gis nga góor gi.
Ah.
Xam nga lu mu ñëw fii toog, bi mu toogee fi may wax ak moom. Ma ne ko góor gi, mu naa ma ne ko man de yow lay déglu. Sama wàll ci xaalis bi jox ma ko. Mu ne ma oto bi xanaa yow ya oto bi nga xamante ba nga fi jógee ba tey lu ma am ci la yem. Ma ne ko nu mu ci yemee? Mu naan ma man daal oto bi amul lan lu ma waxati sax, man fàtte naa sax. Oto bi nga xamante ne fi mu ne dara baaxu ci, fu ne dugg naa fa di lijjanti ay carburateur.
Carburateur nag moom kooku moom gis nga soo demee ci centre course gii jaru fa dara.
Mu wëlbati ko ci naan ma xaw ma luy ay piston xaw ma lan.
Gis nga yooyu du tus nag, yooyu du dara ci oto. Dara dara.
Nee na oto bi amul frein. Nee na frein amu ci de.
Ay patin la yu bees la maa ko ci def. Oh waaye yow Ndumbe sa rakk ji nag moom, sa rakk ji nag moom doy na waar.
Nee na wala oto bi nee na daf doon jéem a tourner. Nee na da doon jéem a tourner. Mu jekki-jekki ànd ak moom ne cuqet.
Day fen. Oh kooku moom day fen.
Mu ne wala bi wala oto bi moo ne puqet laa wax.
Dama ni la duubal
nga xam ne dafa ànd ak oto bi ñoom ñëpp ñu waaja.
Ma ni la duubal lees ci boppam munul bokki wala
Waaye yow góor gi yow sa mbubb mi lu ko def nii?
Xam nga ne man borom saret du ma fontoo Grand na nga def?
Waa góor gi lii mbaa jàmm la?
Góor gi lu def
Ça va bien. Waaye mais borom saret bi jékki-jékki rek ñëw dal sama ko ak balankaaraam bi, xool ni mu xotti sama.
Góor gi brancard def nii, xam nga ni brancard.
Mais si mais xool mais dafa yàq sama yére complètement.
Brancard nga yàq wala saret.
Dafa jékki-jékki ñëw dal sama kaw. Ma ne ko luy def ni mu jékki-jékki rek attaqué ma. Mais am na sens.
Li la dal waxuloo ko de.
Mais si li ma wax moom moo am. Li ma wax moom moo am.
Lenn nag.
Am na sens.
Xam nga li la def ni jigéen na la ko def. Waaye nag yow laa doon xaar nga ñëw fii may ma sama baat. Loolu rek laa doon xaar, egsi nga.
Kii nii la mel léegi. Mbaa du naan?
Naan.
Ah non, ah lu ma ci xam.
Ah déedéet. Góor gi kay du naan sàngara.
Ah léegi dara umputul de wala muy tox yàmba.
Déedéet. Góor gi moom loolu du jikko.
Kii moom dof na moom.
Ah dof.
Ñu la mel ci koñ bi léegi.
Ah melul nii kat ci koñ bi. Male kat nii kat mel ko ci koñ bi. Waaw. Sànq rek la fi génnoon.
Waa góor gi. Góor gi.
Man sax maa ngi dem. Góor gi fàtte na ma nag, alhamdulilah rabbi alamin, maa ngi ñibbi sama kër ndey ak sama kër baay. Damay dem.
Oh 90 ans nag dégg.
Fasewu ma la.
Yaa ma wax fase nga ma, yaa ma wax fase nga ma, néeg bi yaa ma ko wax.
Wa may ma.
Ma ko wax loolu
Fase wu ma ko Comment?
Góor gi may ma.
Fase naa la, man maa la fase naa la.
Yaa ma ko wax si biir néeg.
Déglu ma, déglu ma.
Fase wu ma ko ah.
Waaw déglu ma nag yow it. Xam nga waxtaan daf ci boole wax dëgg. Moom nee na fase wu la. Xam nga mënu la fase waay, mënu la bàyyi waay.
Fase wu ma ko tey, fase wu ma ko ëllëg, fase wu ma ko ginnaaw ëllëg.
Dama ci dul ànd sax man.
Kon jeex.
Waay waay xoolal gis nga bul topp sa mer, kaay kaay toog, kaay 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 romb.
Mu ni laa ko may mu may ko mbere ay ci boo ko gisee.
Loo ma dee ma dee ko mberi àdduna amul solo.
Ma ni ku la safooti faale ko ay a joxal mbere.
Fi ma jaar ay bari siise fu ma ko name nettali.
Waaw waaw xam naa ne fi ngay noor ba wow fi.
Mberi daana ma toogal mu doy.
Mooy seet.
Su ma ko teeraa mu baax.
Affaire am la.
Su ma ko santa mu Sama diggante ke mberi.
Mani mooy juube. Alima fa jaaba ba xamaguma.
Bari yaa si ma.
Maandu naa ci mberi.
Ma ne loo ma may ma may ko mberi. Waaw waaw mbere.
Mu ne loo ko may mu may ko mbere. Ay tumbi amul solo.
Waaw waaw mbere. Am joxal mbere.
Ay waay ma joobe la. Fu ma jaar dal joobe.
Waaye saa ya ma bàyyee mberi bu ma la mere tooñ naa. Jàppe naa la Yàlla nu boole.
Ngeen xale yi de. Ngeen xale yi de. Fi mu ne dafa fatu ji nañ ñoom ñëpp ñu ngi ci seen biir nekk tëdd.
Ah dañ ci toll aji bàyyi noonu rek.
Dañ cee toll.
Waaw waaw ah.
Dañ cee toll ba tax na ñoom bu ñu xasee ba añ ba pare rek kenn dootul ter, ñoom ñëpp dañuy dal dem rek fatu.
Sieste la lii mooy sieste, waaw.
Ci suba ba léegi ma di leen wax naan leen lijjanti leen, xoolal, gis nga ruq bee léegi lépp ay kaña la, ay pax la.
Ay lan?
Ay kaña la ba fees del, ay pax la def. Waaw, kër gi yëpp yëpp ay salte la, salte yee fi indi kaña yi.
Lii de moom mbir la moom.
Ah, Salte yi moo fi indi paña kaña yi. Boobu ba léegi bis bu Yàlla sàkk dama leen koy wax, ba ma ñibbisee ba léegi tooguma. Boo tëddee fii guddi, bu guddee kaña yi sa kaw tànk yi la ñuy jaar.
Ah.
Waaw, waaye bay maa ak ñoom.
Waaw, loo nar nag?
Lu ma waa yow, lu ma nar te biir seen biir buntu néeg yi laay fëgg ba daj.
Waa aji Ndumbe, déet waay.
Waaye xaaral.
Aji.
Ci def moom xaw ma kenn, waaye moom dina génn ci biti moom. Dina génn génne xale yi ci biti. Wala yow. Waaye yow, xanaa yow bu doon yow li ma la doon wax fii depuis ci suba ba léegi, yow du fii la tëdd nga gis ñaari kaña ñoo fëgg fii dégg nga ci sama kaw tànk yi, ah. Yow mënoo jóg jéem a seet kër gi ni ñuy mën a lijjanti, xoolal kër gi ni mu mel góor gi.
Maa ngi ci.
Yaa ngi ci. Boo ci nekkoon di ko tëdd sa biir néeg bi.
Waa jeex.
Ah. Génnal fii ci biti laa wax. Waaw. Génn leen fii laa wax. Leen ñëw lijjanti kaña yi.
Yéen a ngi ñuy yàq.
Dem leen lijjanti. Xoolal, xoolal kër gi ni mu mel, yow jàllal fee yow. Amuloo benn njariñ.
Eh, Assane.
Da nga demee ni jigéen nekkul ci kër gi, góor nekkul ci kër gi.
Tànqal fee ndox. Tànqal fee ndox. Tànqal fee ndox.
Kenn mënu fee am yaram rek.
Yow Ibulaay, yow xoolal, xanaa yéen fii laa toog biig rek di wax ak yéen fii. Ah, man awma jàmm ci kër gi su ma tëddee bu guddee kaña yi. Fii kaña bu fi mën ci dugg rek xam ngeen nu mu fi dugal, ndax yéen a ko fi dugal, ndax yéen a fi salte ànd ak seen i jabar. Na kaña gi génn.
Grand, baal nañ la, jéggal nañ la.
Na ngeen ko door.
Kenn kaña baaxul nag. Day doxe feebar.
Door leen.
Teelu leen. Mais bu ko yow. Bañ a poussé rek.
Dooral kaña gi, na dee, na dee.
Sotti foofu, sotti, sotti kaña gi génn, sotti, sotti ndox mi. Da ngeen moytu de. Yow benn nag yow laay wax. Na nga moytu geenu kaña gi, moytu geenu kaña gi de. Waat naa ne bu la laalee doo fanaan ak man. Ndax xam nga geenu kaña jigul ak sofóor. Te ñun ak dañuy dal ci sa tali. Moytu laa wax, randul, randul foofu laa wax. Def leen ndànk, yéen ñëpp def leen ndànk. Booy Assane bi tam ngay jangar jangar léegi sotti laa wax, sotti. Ndànk de, mu ngi génn, mu ngi génn, mu ngi génn.
Waaye kenn du sànne nii waay yow.
Ah kay.
Waaye da nga yambare trop waay, alma, alma.
May leen ma, may leen ma. Penda, wax naa la ba tey, jóge fi. Penda, jóge fi, jóge fi. Jóge, dellu si, demal si néeg. Sa nekk fi, sa nekk fi. Waaw, dafa naan ko sa geenu kaña baaxul, dara. Geenu kaña baaxul.
Yow nag ay man ndax damay bëgg a waar. Waaye yow Ibou, doo door, dooral kaña gi yow. Laa ilaha illallah. Ma ne xoolal, génne leen ko fi. Fexe leen ba mu génn. Fexe leen ba mu génn.
Kuy kaña gi.
Grand mag, grand mag, grand mag la. Grand mag la.
Yow dooral. Mais ndax damay bëgg a waar. Waaye yow Assane, xanaa yow amoo njariñ. Ma ne xoolal, bismillah, xanaa kii doo yóbbu. Yow génne kaña gaa ngi noonu, na génn nag léegi.
Xam nga ne yéen maa leen Du seen morom.
Sama nijaay.
Sama nijaay. Sama nijaay ko sonal, man maa ko eggale.
Sama nijaay nag eggale rek la ci def.
May leen ma nag. Aji, aji Ndumbe.
Ma door.
Ay looy juutu di juutu nii nag?
Man duma kaña. Man duma kaña. Ñii dooruñu kaña.
Ah.
Ñii dooruñu kaña.
Yaay.
Lan la?
Ba jàmm.
Bi toj na.
Toj.
Laa ilaaha illallah, sama bopp.
Lan la mais lan da?
Ba tension bi, tension bi, tension bi.
Tension bi la wala day gaañ, lan la?
Tension bi la, tension bi la.
Ah. Tension jàpp ma. Dooruñu kaña. Safiyatu mii la.
Waa aji Ndumbe.
Eh, non yaay, eh.
Safiyatu, yow li waroo ko def mais.
Eh, Safiyatu
Man mi topp ca gannaaw kaña gi nga bëgg ne sa yaa maa ko
Eh, Ibou, Safiyatu ci lan?
Keneen ku dul Safiyatu moom.
Eh.
Man mii.
Safiyatu ci lan laay laaj, lan la?
Non mais affaire bi kaña gi waru leen ci profité bay gaañ mère.
Eh, Safiyatu yorul woon xeer de.
Kii daal kenn gaañu.
Safiyatu yorul woon xeer.
Non, sama yaay du ko
Kii du ñëw mu am ci waxu doy la.
Yéen ñaar ñi yéen waroon xeer.
Ba jamono ay waay
Xaañu ma ko man kaña gi laa.
Ma ne la kii xam nga jikkoom, xam nga jikkoom laa la wax. Yow yaay wax sa morom. Man may sa jabaru nijaay amaloo mais ma ko
Yow yaa ko xaañ, yaa ko xaañ.
Man la.
Safiya toog Penda. Ñoom ñaar ñoo doon dóor kaña gi, dóoruñu ko. Man mii la ñu dóor.
Ndumbe.
Man mii la ñu dóor. Man nag, man duma kaña. Man duma kaña. Xam nañu buñ ma dee xool di ma jaawale kaña. Man duma kaña.
Billaay yéen a soxor.
Maa bëggoon a xaañ rek.
Déet, waa déglu ma rek, déglu ma, déglu ma. Yéen a soxor, yéen a bon. Billaay yéen a nekk yéen. Ku mag jutal ni ma ni kii mos mos ngeen ko xaañ.
Yow mi waa ba jiba.
Waaye kenn rawu la.
Safietou, defaral ñu affaire yi ñu ataaya ji quoi. Sieste bi yàqu na.
May leen cër grand.
Sieste bi jeex na, defaral ñu ataaya waay, ñëw
Mais déggoo ki li muy wax.
Waa Penda.
Ñëw leen ñu def ataaya ji waay.
Ah Penda. Yéen baaxu leen.
Waay, defaral affaire yi ñu gaawal bopp ah.
Xool ni mel bi mel ni ngeen def mel ni.
Waay, demal defal ataaya ji waay, sama rak, defaral ñu ataaya ji bopp.
Xool ma. Waa li la ni.
Aji Ndumbe, Aji Ndumbe, àndal ak sa sago. Ñii say doom rek lañu.
Nii moom doy na waar.
Xam nga laa bëgg, waaw wuyu ma.
Xam nga jëf ju ñaaw ji kat duñu la ko def.
Waaw wuyu ma aji. Waaw wuyu ma Ndumbe.
Mooy yëngu, mënuma koo dégg.
Waaw Ndumbe, déglu ma nag, déglu ma, déglu ma.
Mati, wuyu ma, may ma jàmm, sama bopp bi fi mu ne nii mi ngi may bëgg a rey laa lay wax nii.
Waaw.
Waaw déglu ma, mën na la may jàmm.
Sa mag ji daal man moom daal.
Du benn tension, du benn tension, du benn tension. Bari wax tension.
Mooy yow loolu ñu xamal.
Du benn tension.
Loolu ñu xamal.
Goro mi rek la. Goro yi dong la, goro yi ñoo bon, ñoo yées.
Ndax amoon naa ko.
Goro yee bon, ñoo yées.
Dama ne yow mi waa ba jiba nga.
Man waa ba jiba? Man dama waa ba jiba de. Man dëgg ma yàq.
Yow mi tëll.
Man dama waa ba jiba, dëgg ma yàq. Dëgg ba ma ba dëgg ñëwee dama koy wax. Dëgg ma yàq. Dama waa ba jiba. Ñii kay ñoo bon te yées. Ñi ñoo sew.
Kenn daf koo xam.
Waaye ba tey.
Man xaw ma ci biti la, xaw ma ci biir, ci biir
la. Yéen a ko miinal kër gi de.
Daal Mati, 3 weer yi ma am kaw la bi ma ñëwee, gis nga ni ma fekkee sama kër gi, kër gi yëpp a yàqu.
Kon ñu biig nga ñëw.
Biig laa ñëw, biig laa ñëw, waaye mënoo fexe ba tëdd ci kër gi wala nga toog wala nga def dara. Salte yi ci biir kër gi, pax kañe yi ci kër gi, gis nga mbóot yeeg jinax yeeg lépp. Ma ne la fi ma toog léegi, xoolal, gis nga lële na le ay paxi kaña la, gis nga pax yi nii, xoolal, sànq lañ doon dàq kaña, gis nga fañ ko leen reyee ne muy ñaari kaña, gis nga leen.
Xanaa déedéet kay.
Bi ñuy dàq kaña yi nag, man la xàcc yet bi, ma naan bu mu leen rëcc de, bu mu leen rëcc de, topp leen, bu leen kaña gi rëcc de. Ci la jabaru Asan bi riire rek jëlu maasaale ci nit ñi daal. Gisal sama bopp bi fi mu ko toj. Gis nga ko.
Ay ay, aji Ndumbe, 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 xale yi laaluñu la, jegewuñu la sax, dañ la jegewul benn boor. Gis nga bi kaña gi ne yun ni ma jàkk, ma ne ko jàkk, daf ma fente, ñemewu ma, daf ma fente, jaar gauche. Gis nga bu mu jaaree gauche, ma topp ko ci gauche, mu mel ni kuy yéeg, ma mel ni kuy yéeg, ma ne topp ko mu tëb, ma tëbandoo ak moom, mel ni ku koy, dama ko naroon mbëkk, mu fente ma. Leeru nag douche bi, ma topp ko nag, góor gi daw, ma ni góor gi dafa ndànk, ndax kañe dafa am bopp. Moo yóot di door, kañe gi fente ma, romb nag. Gis nga bi mu rombee, maa ngi koy xool, mu di ma xool, ma waaye kañe gi am na, oh, kañe gi am na gàllaaj. Rek mu romb góor gi, góor gi daanu. Amul njëriñ, amul njëriñ. Bu mu daanoo rek laa ko wàññi. Ma wàññi ko, kañe gi dugg samay tànk, ma ni ma fente ko. Bi ma ko fente, wëlbati ko rek, daaj ko benn. Fa la sedde guy, ñoom Assane ki, ñoom Ibu, dara lañ ma fekk ko.
Goro yi xaañ ko, lu tax goro yi xaañ ko?
Dama ni, déglul ma wax la.
Kañe gi kay su dul woon man du dee.
Yow de yaa ko dogali.
Waat naa ne kañe gi bu dul woon man mii.
Yow.
Kañe gi dina rëcc. Kañe gi daal bi mu ne ñu xeet fee. Bëgg na ñaa dem, ñaa dem wut si fii rek laa ko kar.
Waa nijaay, benn
bu xër ñett, ma ne ko saw njat bi cël. Mu ne këtiw këtiw daal bëgg a song grand, ma ne ko grand rarul foofu mag nga.
Waaw, tax goro yi xaañ ko léegi?
May leen ma, may leen ma, may leen ma. Eh, kii bàyyi bopp jàmbur, kenn la xaañu.
Kenn xaañu.
Wuyu ma yow, góor gi, doo fi dem tey. Tax xëyuloo?
Tey dimanche la.
Dimanche kenn du xëy. Ana chauffeur car rapide ak dimanche su?
Weer wee sori. Weer wi su soree client du am.
Weer wi fan la dem bay sori?
Ah, tey la 20 fan, 20 fan. 20 fan kay client du am.
Client ah, client dañuy bàyyi seen soxla daal parce que weer dafa sori.
benn benn Ah.
Soxla bés bu nekk la, guddeeg bëccëg la, amul waxtu.
Oto bi loo ci duy ci gasoil mu naan ko te di nga ma dara ci génn.
Dama ni xamuloo point yi. Dama ni soo xamoon point yi doo fi toog. Dimanche dafa am nooy dawalee. Da ngay resté ci banlieue bi ngay toog. Di daw, di daw par étape. Diggante Pikine wuti Guédiawaye.
Géejawaay nga dem Caaroy, Caaroy nga dem Yëmbal, Yëmbal Kër Masaar. Noonu ngay dawalee dimanche.
Kooku ndeeteel weer nga koy def de.
Déglu ma.
Ndeeteel weer Ndakaaru nga def ñetti paas.
Dama ne déglu ma, soo bëree wax nga jox ma sama xaalis.
Pikine Ndakaaru mën naa ko def ñetti paas.
Sooy bëree wax di ma jox sama xaalis. Pare gu ma jóg egg gu ma. Laata dafa am tamit fooy daw, autoroute ngay topp. Yëf yi dafa am yoon.
Yaa ngi naan gasoil rek.
Dafa am Mais car rapide ko foo dugg fay.
bàyyi nga loolu.
Amul wax da ngay waxaale foo dugg fay. Dama ne la yëf yi dafa am yoon. Dafa am yoon. Mais yow dafa mel ni jànguloo.
Ndeeteel weer nga koy def nag.
Ah, maaleykum. Maaleykum salaam.
Waaw, yaay booy. Namoon naa la. Kañ nga ñëw? Ani waa Kaolack? Ça va, Ibou? Ça va? Sophie? Namoon naa la, Alima. Lalla. Waaw. Penda? Ça va? Góor gi? Góor gi? Moo, yow siggil wax ak man. Yow da nga yaakaar dinaa la bàyyi noonu yow. Ah? Jëlloo ma yëfu jàmbur, fayoo ko, di wër si dëkk bi fu ma jëm nga daw. Dinaa la xaar, xam naa fi ngay gaare. Dinaa la fekk Petersen laa la wax, lijjanti ko ba nga xam ne ni man mi ko sëkkal dina la coûter cher. Gis nga guddi boo ma ko lijjanti, dinaa ko defanteeg yow ba mu saf, dégg nga? Sama bii laa yem ak.
Waaye fii du fii de.
Waaye lii mooy
Yow yaa tax sama morom yi bëgg maa yeb. Man kenn yabu ma. Man kenn yabu ma. Man kenn musuma yeb te yow doo ma yeblu.
Waaye yow
kii rek jarul quoi quand même. Laa ilaaha illa, kii jàkkaar la. Dama ne la si yow si ñel nga, wutuloo njeganaay sax. Waa, aji Ndumbe, kii fu mu dëkk?
Salaamaaleykum. Sama gàlle waa ngoog de. Waaw, mais tàndiwu leen quoi. Mère Rouba, mère, kañ nga ñëw?
Mère lan?
Maxu, loo wax?
Mère, baal ma de, baal ma de, mère. Dama wóor na Yàlla ne damaa juum.
Maxu, ñëw bi ngay ñëw ci kër gi dana tax waa kër gi yóbbaale.
Billaay damaa Mère, damaa juum de, wóor na Yàlla ne mère.
Ba nga di ma wax mère Rouba.
Du kenn ko yóbbaale.
Fii laa ko déggee ci kër gi. Fii laa ko déggee.
Seen jabar yi ñoo la koy wax.
Fii laa ko déggee.
Déedéet, seen jabar yi ñoo la koy wax. Bu Yàlla sax ñu naan ma mère Rouba.
Su booy musul ko ko wax. Alimatu fii la.
Ay, man damay bëgg a waaru.
Nijaay Malle. Nijaay Malle.
Yow ko ci man.
Nijaay Malle.
Maxu ba may boot ci kër gi Maxu di dugg ci biir kër gi.
Mère bi, saa yu fi nekkul.
Fi la yoroo waaye
Ruba ruba rek ngay dégg. Wóor na Yàlla. Fii laa ko déggee.
Waaye Assane, xam nga luy mère Rouba? Mooy mère bi nga xam ni day jaxase, di jaxase, di jaxase rek. Di ay jiixi jaaxa rek, ay rek, ay njaaxum rek. Ak kon nag seen
Malle nag ma ba de.
Sama xaalis laa soxla mbaa sama table, doo ma fontoo nag. Man munoo maa lubarte, ah. Man damaa lub ba pare munoo maa lubarte. Dama laa defarloo sama table.
Man damay menuisier buy defar ay table.
Waat naa ko si li may bëgg.
Man menuisier bu mag di defar lalu reposé armoire huit battants nga naan ma sama table.
Xam nga da nga ma jox sama xaalis tey mbaa sama table. Déggal lu ma la wax rek. Waat naa ko si li may bëgg a waat. Billahi da nga ma jox. Yow, yow, billahi yow doo gor yow. Yow fas buy dox di pour saxala.
Dama lay rey.
Sama table. Billahi da nga ma jox sama table. Waat naa ko ci Yàlla. Yow su ma la dóoree rey la.
Rey ngeen ko rek. Bi yoon nag moom rey ngeen ko nag. Rey ngeen ko nag, dee na.
Waa, lan la, lan moo ko def?
Ëppal, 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 ëppal ko, ëppal.
Waa, lan moo def mère bi nii? Waa, lan moo ko def?